Jërë ngeen jëf, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen ñi suivre lamb, actualité lamb, te di ko suivre ci télévision bu mag bi nga xam ne moo di Bawal TV, ngeen ànd ceeg seen doom, seen xarit Ibrahima Seck. Ñu xëy ñëw ak yéen ci journal sunu lamb, fekk fi ay affiche yu am solo. Samedi le 11 juillet ci atum 2020, ñu xëy fekk fa ki nga xam ne moom ministre des sports Matar Ba, muy xam ne ne jël na en charge famille bi nga xam ne moo di famille wu Jules Baldé, yor leen lu tolloog maanaam atum Yàlla, yor ko seenu dund. Waaye ba tey ci xëtum sunu lamb fekk nañ fa ki nga xam ne moom moo di Reug Reug, ñuy xam ne ne Reug Reug jot na avance ci diggante ba ki nga xam ne nii moom moo di Guy gi. Waaye ki nga xam ne moom moo di Guy gi nag moo jël seegul li nga xam ne moom moo di avance am, waaye jàpp nañ ne balaa weekend bee jeex Guy gi dina jël li nga xam ne moom moo di avance am. Waaye ba tey ci xëtum sunu lamb fekk nañ fa ki nga xam ne nii moom moo di Reug Reug, muy xamle ba tey rek ne ki nga xam ne nii moom moo di Guy gi 5 minutes de bagarre yooyu mu wax noonu, jàpp na ne day wax lu ko neex wala kii tamit dafa nekk koo xam ne dafa dopewu. Waaye ba tey tamit ci xëtum sunu lamb fekk nañ fa ki nga xam ne moom moo di Mao Cissé, coordonnateur GFM Entertainment, muy xamle ne combat bi nga xam ne moo dox ci diggante Sa Thiès ak Garga Mbossé, ñi ngi ci ay démarches yu ama am solo, ba tax na jàpp nañ ne daal mi ngi avancé bu baax a baax a baax. Waaye ba tey tamit ñu ñëw ci xëtum raccord ci arène, fekk fa ki nga xam ne ni moom moo di Guy gi Reug Reug, muy xamle ne ñuy xamle ne combat Guy gi ak Reug Reug avancé na lu toll ci plus de 90%. Combat boobu daal jàpp nañ ne li ci des bëreetul, maanaam buy des 5% rek moo ci des. Ki nga xam ne nii moom moo di Guy gi nag mooy ñëw signé ngir combat boobu mën a conclure. Waaye ba tey tamit ci xëtum raccord fekk nañ fa ki nga xam ne nii moom moo di Mama Lamine, muy wax ak naataangoom bi nga xam ne moom moo di Garga 2. Garga 2 itam fekk nañ ko ci xëtum record ca suuf, muy feelu ki nga xam ne nii moo di Mama Lamine, ñoom ñaar ñu seqalante fa ay wax. Waaye ba tey tamit ci xëtum record fekk nañ fa ñeent ñi nga xam ne nii ñoo jot a nekk roi des arènes ci at yi weesu. Ñuy xam le ne de ñeent ñooñu doonu jàpp gisoon nañ ne combat yi weesu yëpp dañuy def li nga xam ne moom moo di année balance, waaye jàpp nañ ne at mi ñu jëm moom année balance boobu du am, ndax ñoom ñeent ñëpp ku ci nekk am nga li nga xam ne nii moom moo di combat. Ñoom ñeent ñëpp ku ci nekk di nga sëgg ci at mi ci li ñu jàpp muy 2020 bi ak 2021 bi. Waaye ba tey ñu ñëw ci xëtum sunu lamb fekk fa ñetti champion yoo xam ne ni bokk na ci Albary ak Songu ak ki nga xam ne nii moom moo di Sococim. Waaye ba tey tamit ñu ñëw ci jalgati lamb fekk fa ki nga xam ne nii moom moo di Bombardier, muy xam ne ne daal moom li mu bëgg mooy ñu ubbiwaat li nga xam ne moom moo di frontière yi ba mu jëlu si waat Sénégal ngir mën a jàkkaarloog naataangoom bi nga xam ne moom moo di Eumeu Sène ngir mën am ndam ci kawam. Loolu mooy yitteem, ndax jàpp na ne ki nga xam ne nii moom moo di Eumeu Sène mënu koo daan ñaari yoon, te itam waru koo daan ñaari yoon. Mbokk yi, actualité lamb ak journalu lamb fii rek la ci télévision bu mag bi nga xam ne moom moo di Bawal TV. Mbokk yi, Bawal TV dina kenn bu ma topp, waaye ku joy dëpp télé baa ngi noonu, dee leen ko.